Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, chaque jour Yàlla dañuy wan ne seen kilifa diine yi wala ñi ñuy woowee kilifa diine nekkuñu ci tus lu dul di nax askan wi. Nañu xool vidéo bii nii, ngeen xool. Suñu paree ñu ñëw ñu def ci ay jàngat, ndax vidéo bii Sëriñ Muntaxa lañ ci jox àddiya lu tolloog ñaari gaynde, ñaari gaynde yoo xam ne day dund nekk ci seen kaaf, nga jox ko Sëriñ Muntaxa pour àddiya. Man lenn sax laa ci gën a ragal mooy ñu dem ba jëmmi jamono ñuy raay gaynde gi ak di ñaan gaynde gi wala di fa barkeelu, ndax lu nekk gis nañ ko fi. Gisoon nañ fi benn vidéo boo xamante ni fas bi yaayu sëriñ bi waroon, xawma lañu waxoon, fañ ko denc, fañ ko suul, dañ fay dem di fa ziyaar, ak garab yi nga xamante dañ fay dem di fa ñaan, di fa ziyaar. Ñoom daal lu nekk rek, sëriñ bi fii la toogoon, fii la jaaroon, fii la defoon nii, fii la defoon nee, fii la tegoon bagage am. Fépp fu nekk rek def nañ ko bërëbu ziyaar, bërëbu ñaan, di ko wutee xaalis. Léegi nañu seetaan vidéo bi, suñu paree ñu tegal leen yenn murit yoo xam ne dañuy ñaawlu jëf ji nii.
Sadaga def na lu rëy. Jébbal na Cheikh Mamadou Mountakha gaynde yi. Laat Seck Sadaga ngi noonu si kanam Cheikh Mamadou Mountakha. Mi ngi laat di wax ak moom si gaynde yi.
Yéen a ngi koy làq de.
Laata ngi noonu jébbal lem geeg gaynde yi. Mi ngi noonu sëñ Mountakha di wax ak moom. Sëñ Mountakha bég na. Laat joxe na addiya gaynde. Laa ilaaha illallah. May leen sëñ bi xool gaynde yi. May leen sëriñ bi xool gaynde yi. Cheikh Mamadou Mountakha, yàlla na fi yàgg. Abdoulaye Seck Sadaga nee na tudde na leen Matlabul Fawzayni. Nee na tudde na leen Matlabul Fawzayni. Gaynde tudde na leen Matlabul Fawzayni. Ndaw sedd guy. Gaynde tudde na leen Matlabul Fawzayni. Gaynde daal la mi ngi nii. Laat da ko noonu Cheikh Mamadou Mountakha, góor Yàlla. Gaynde gaa ngi nii.
Gis nga seen diine gi, diine folklore ak caaxaan rek. Ay gaynde yi tudde na leen Maodo Matlabul Fawzayni nekk nangam nangam yu demee noonu. Waaw, yéen seen dëkk boobu yéen a ngi ndóol, inondation sonal leen, xiif, xale yi di dem ci gaal gi guddeeg bëccëg di fa dee, yi ñëw naan da ngeen di yar gaynde.
Ma jàpp ne nag fii ñu toll nii, sëriñ bi ci boppam ay atam tollut fu muy yare gaynde mbaa fu muy raaye gaynde. Sëñ bi yarloo wuñ ko gaynde, raayloo wuñ ko gaynde. Ay fere la ko Sëriñ Tuubaa bàyyil muy ay taalibe. Sëriñ Tuubaa ndonoom gi bàyyiwu ci gaynde, gaynde dabu ko ci. Lu ñu jéemoon koo boole gaynde mu koy faagaagal, jéem koo faagaagal te sottiwutoon. Lii problème bi nag mooy gaynde gi it ay nattoo taxoon ñu indi ko, dëgmal ko ci sëriñ bi, te Yàlla dogalul loola. Beneen bi ci toftal it nag mooy, man day jàpp naa ne sëriñ bi su fekkente bi dañoo bëgg a tabaxal fu ñuy defu gaynde di ko wutal ndawal, te taalibe yi nekk fi, ñenn ñi dunde di ñenn yi nga xamante ne bi suñuy añ yàpp dëj la ñuy añee, wala yàpp sarax, wala yàpp lu mën di doon, sëriñ bi waroon naa bàyyi xel ci lu bari.
Waaw mbokk yi, def naa yéen a ko déggandoo noonu.
Man taalibe sëñ Sam, maa ngi lay nuyu baax di la siyaare. Laat Seck Sadaga de lii muy def nii lu dul ngistal, lu dutul ngistal jubluwu ko ci, ak di jéem a wutuw tur ngir bëgg ay surnoo di ca wax ak nangam ak nangam. Moo waaye Cees jaayam rek ki tabaxoon kër ga, tabax kër ga ba mu egg naan sëñ Muntaxa fii lay dal ak fii lay lekkee fii la ñuy nangam ak nangam, ñoom ñoo yem kese. Laat Seck Sadaga mii wutu gaynde nag di ko jox sëñ Muntaxa, soo demee ci néegub kër ndeyam fii may wax ak yéen nii, am na ñu ko ko gën a soxla, rakkam ju mbokkal ndey ak baay ngi fii gën ko koo soxla. Man li may wax xam naa ko. Néegub kër baayam nag, ki jur baayam, mook suñuy baay ay doomi ndey lañ. Mook suñuy baay seen baay ay doomi ndey lañ. Muy lu leer li may wax. Su ko weddee nag na ma laaj, man lancé naa ko defi. Lii muy def nii lu dutu tur Du lu ñuy nangu, du lenn lu du tuur turakum naafiq amu ci. Ma jàpp ne tey jii sëriñ bi war naa bàyyi xel ci lu baree bari. Ku ko jege ku nekk, su fekkee ne lii ay nit a ko poussé ci nit ne ko yit ko sëñ bi soxla na ko nangam ak nangam, damaa jàpp ne sëñ bi sax recevoir ku koy indil gaynde, recevoir politicien ku gën. Lu man di recevoir ak gaynde guñ koy jox, tam wax ne digganteem ak jaamu Yàlla rek ci la nekk, recevoir ay politiciens moo ko gënoon sax ci lii ma xalaat. Ma jàpp ne fii ñu toll nii benn affaire am na, mooy sëriñ bi am ab dëkk de, su fekkente bi Sëñ Tuubaa dafa am lu mu fa bàyyi woon fere yi pour ñu toppatoo fere yi, yor leen, taxawu leen, jàppale leen, ñu dem ba ay ndullikat yor dëkk bi di ndullee ko dóore ak di ñëw sa guddi te heure bu leen kenn waxut. Tey jii ñu ngi way songu nit ñi di dóor ak a def lu ne. Tey jii ñu fay yari gaynde, bay boo ngeen xelu.
Mi ngi noonu mbokk yi, yàgg nañ leen wax lii lépp, lii lépp yàgg nañ leen ko wax. Leen sëriñ si dañ leen di nax rek, nga yore sa xaalis dem jënd ci ay gaynde, ak gaynde ni mu seeree, naan danga koy jox koo xam ne mën na laa jënd. Beneen bi moom it tamit mu am manqué, naan day recevoir ay gaynde. Yow xooloo naka la jeunesse bi di amee ay liggéey, ay xëy, nga xamante ni daanaka ñëpp Sénégal amatul jeune, ñëpp dee nañ ci géej gi, ñii dem nañ Espagne, ñii dem nañ feneen ak feneen. Ñàkk jom.